3KY ñoom na saferu muy tout anande ka sakola di ka safa kola regu inje Amadou Diémé inje Diallo Diat yey kane émission yan kone wax sa xalaat yey association 3KY mani wolenu me émission ngay inje di mon frère Daouda Badji wuli wara ñi kanen yo, mais malheureusement bon nababa je mu kojin ko sumati. Bon ni profito to mi jaale o meno bon massa momo mi tey e kanu meno anangolen to waf, mais lu ko da duwe di le nom de l'association 3KY tout a jaaw MT kane finta fola fu jilen si malaka di si teero di ajana firdawsi nego massa. Bon lala jaabi di émission e jat janu baja notre invité en konem Noa Sané Noa Bunu Kane.
Suma mi saafu am.
Ok.
Mi saafu au nom de toute l'association 3KY makan kunina kujanga kamidi association tout ñomba saafu bon mi jaale abarindingom Daouda Badji di décès depuis ngoni rew ñetti décès yo la fam parce que po a koto a letum an konem faatu ni manjo mañ ni manjo mañ.
C'est vrai.
Ni manjo mañ fet ni manjo mañ mo kane wala bokale nday Ko jinam tout ñomba jaale.
mu ko jinam tout. C'est vrai. Bon ila la jaabe di émission e jaat émission wax sa xalaat jaaw la weka sank naawa jaalo mbe di la vision e association 3KY maanaam les projets à venir. Donc bi ceeŋo jaat di acila sigono resola wa jaalo mbe di les projets si association e. Donc ma dellu si no tey sum la dalalee di la laaj. Bon tey association 3KY benn structure la boo xamante ne ba mu taxawee ak léegi macha allah. Bon ma di la si laaj sa xalaat yow tey, loolu sa xalaat yow personnel ah. Bon ci vision wu association 3KY maanaam suñu dellusee ci projet yi tey su nekkoon yaay dogal tey ci ay projet tey lan ngay digal association bi ci ay projet?
Ah ok, am maa ngi la si remercier bu baax a baax si question bi ma posé ndax dinaa si sawar a tontu si loolu parce que dañ ne émission wax sa xalaat kon daanaka jeexal na lépp. Buñ ne wax sa xalaat moom mooy ku nekk li nekk sa bopp si sa xalaat moom ngay génnee sa idée nga jox ko nga génnee joxe ko keneen tam mun na joxe ba après ñu xool lu ci gën a rafet ñu mën ko def. Pour sama vision si loolu moom mooy comme des projets am naa si ay xalaat yu bari si côté concernant affaire projet parce que daanaka même affaire projet créer GIE bëgg naa ñuy jàpp ci nekk ci parce que bu ñu nee côté GIE côté groupement économique yi noonu nga xam affaire économie commerce yooyu ay projets yoo xam ñun ñëpp nous sommes des ressortissants de la Casamance. Suñuy fruits yenn kii yu bëri dina yomb si ñun bu ñu amee suñuy GIE moo xam ñoo ko créé dina yomb ñu mën a def côté commerce boobu noonu. Ak ban tamit d'autres projets yi nga xam tamit di côté commerce mooy maanaam pourquoi pas bu ñu amee benn somme bu takku nii comme ni yeneen association yi def créé génne ay oto kii transport en commun yooyu tamit idée yoo xam tamit man nekk na si man quoi si ay projet parmi tant d'autres projets tamit yoo xam tamit bëgg naa moom sama xalaat bu gàtt ñu nekk ci ak ñeneen tam ñu ñuy joxe seen projet ñu xool lu si gën a baax daal.
Ok, dégg naa sa xalaat, dégg naa ci nga wax ci affaire transport en commun. Bon kooku moom xam naa ni ay moyens la laaj maanaam tey comme association bi ñaan nañ yàlla toll ci mais tollaguñ ci boo xamante ne am nañ moyen boo xamante ni mën nañ ci dugg ci transport en commun parce que loolu moom ay projet long terme la, incha allah nañ fi mës a egg. Mais projet yoo xamante ni tey suñu poste attan na ko ci léegi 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 nii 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 loo xamante ni jàmp na léegi tey yow sa gis-gis tan nga mën a jox nit ñi loo xamante ni mën nañ ko téye?
Ok, et comme ay projet à court terme yooyu tamit man tamit am na yoo xam yor naa ay idées yoo xam tamit yomb na comme par exemple tey pourquoi pas du ñu créer ay Lacoste yom suñu logo moo ci nekk design boo xam ne képp Lacoste association.
Maanaam ay Lacoste yoo xamante ni wute na ak t-shirt yu 48 heures yi ak yooyu maanaam.
T-shirt. Waaw, parce que la différence moom mooy Lacoste yi Comme par exemple bi ma sol, logo bi rek moo fi nekk, nga xam ne suñu initié kii, logo moo fay nekk kese, ñu koy jaay, commercialiser ko.
Dëgg la.
Du am ay deuxième édition genre yooyu noonu, ñu jaay, ku nekk nga am foo génn sol ko, di nga mën a publier suñu marketing daal.
Maanaam ay t-shirt yoo xamante ni bokkul ak t-shirtu 48 heures yi.
tamit Waaw.
Ay t-shirt yoo xam ne dañ koy defar, waa association bi jënd ko, wala keneen ku ci bëgg tamit mën ko jënd. Ok, loolu tamit rafet na, loolu lépp dañ ci xalaat. Ak par exemple loolu suñ weesoo ci t-shirt yi, leneen ak leneen loo xamante ni, lépp loo xamante ni idée la, lépp loo xamante ni projet la wala luy jëmal association bi kanam, bëgg naa tey yow nga jénneel ñu ko, nga wax ñu ci sa xalaat.
Ok, waaw, si comme projet li ma doon wax rek mooy maanaam tam am na yeneen projet à court terme, comme pourquoi pas comme ay kaasu ndekki nii. Kaasu ndekki yi gars yi di kii, mun nañ ko, parce que am na ñu si def seeni logo, seeni kii yoo xam ne dañ koy defar ba pare, ku si soxla mun nañ la defar même sa tur sax, mun nañ la ko bindal, nga commande, ñu jaay ko, xool benn bénéfice boo xam ne dinañu mën a andi, dinañu am rentabilité boo xam ne dinañu arranger quoi.
Dëgg la. Waaw, lépp lépp lekk daal, lépp lu jëmale association bi la kanam. Moom nga wax ni maanaam ay kaas yoo xamante ni nit ki ko bëgg moom mooy commandé, ñu defaral ko ko, maanaam def ci photoom, def ci turam wala moom bëgg-bëggam, ñu jaay ko. Loolu tamit idée bu rafet la. Suñ dellu si waatee tuuti ci ginnaaw, wax nga waxi GIE. Tey GIE suñ ko naree def, ay dossiers yu ñuy defar la pour déposer ko. Su Yàlla dogalee ñu déposer ko ba am suñu kayitu bopp, yow su boobaa yow GIE bi su taxawee, lan nga si gis, lan lañ ci war a liggéey?
Ok, waaw, c'est vrai, ci côté boobu tam naa sawar a tontu. Moom mooy maanaam saa bés bu GIE bi taxawee nii, parce que avant boobu ñun fu mu toll nii, man sama gis-gis moom mooy ñun ñu ngi xool di revoir, saytu ay affaires yoo xam wala ay projets yu ñu war a def. Yaakaar naa bés bu GIE bi taxawee dina fekk ñun ñu pare xool lu ñu war a décider. Man si sama xel bu gàtt, comme li ma doon wax sànq rek, waxoon naa comme bu GIE bi tey taxawoon tey, mën nañ def côté activité commerce Casamance noonu, vente kii ay produits.
Maanaam produit Casamance.
Waaw, Casamance yi. Ñu xool am tam yeneen projet, pourquoi pas. Am na projet yoo xam ne danga koy gis, mais comme tey boo xoolee ñun tey association am na ñoo xam ñun ñëpp dañuy jógee en Casamance, xale yi comme vacances yi ñëw fi di liggéey liggéey jàng. Mën nañ créer benn société genre GIE kii boo xam ne nettoiement la quoi, nettoyage la ñuy def.
Nettoyage, waaw.
Am leen suñu matériel, bu dem ci yenn entreprise yi waxtaan ak ñoom. Am nañ ñun ay ressortissants Joola lañ, lii lañ société bii lañu am. Lépp c'est des contrats, parce que am nañu ay intellectuels yu bari ñu jàng lépp, ñu ci biir association bi. Ñu créer loolu yëpp c'est des emplois yoo xam ne mën na, c'est possible quoi, si man mën nañ ko créer.
Sa xalaat rafet na, mais association, émission bi mooy waaj a jeex. Man ne la, lan mooy sa dernier mot?
Ok, maa ngi sama dernier mot, maa ngi remercier yow mi ma invité tey.
Merci.
Di remercier tam au nom de toute l'association 3KY. Boo ne toute l'association 3KY, moom mooy membre yi si nekk yëpp parmi les quatre villages. Am na les quatre villages: Kuñuŋo la, Kamfunda la, Kampi la ak Yabakunda. Maa ngi leen di remercier, góor ak jigéen ñëpp ñu ngi di seetaan émission bi, di kontaan, di leen bëggee bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.
Ok, merci. Tey ñu dalaloon Noa Sané, membre association 3KY, di ko gërëm, di ko sant aussi ci disponibilité bi mu bàyyi yitteem yëpp ñoo toog fii ñu def émission bi. Di leen gërëm, di leen sant, di naan tamit ba beneen yoon. Su boobaa nag fekk fii sama doomu ndey mooy Dawda Badji, di ko ñaanal dëj bi tamit, ñëpp ñu ci ñëpp ñu nekk ci ginnaawam tamit. Bon, ñoo ngi leen di masawu tamit, di leen ne lu ñu bokk la, metti na, mais nag loolu ak àdduna ànd. Gërëm naa leen, sant naa leen, ba beneen yoon.